Wàllum ñaan ak paj mu ñëwaat ngir saafaral seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju. Soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye, mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama ne yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi 77 585 69 15, Cheikh Ahmadou.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla neen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Dañu am mbégte ak contentement ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Pathé Baldé. Namm ngeen ko nag suñuy écran gannaaw démb ba Pokola Baldé defee benn face to face moom ak ki nga xamante ne moom mooy Talfa. Mu nekk combat boo xamante ni nag àdduna ñëpp ñu ngi koy xaar. Mu nekk combat boo xamante ni di ci félicité suñu frère Baye Ndiaye, ah borom Alburax Events, macha Allah. Mu nekk combat yoo xamante ni combat yëpp a neex, muy Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko, Diène Kaïré fils de Balla. Gannaaw ci loolu am na coow ba fa amoon nag. Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Demba, sama chéri, dama ko fase woon mais garaaw fasewaat na ko, dama koy mayaat une deuxième chance. Dama jox ki nga xamante ni moom mooy Pathé, mu nuyoo mbokk internet yi koy suivre à travers Kewel Info. Maa ngi lay ziar, Pathé.
Man tamit maa ngi lay ziar, Fatma Dia, di ziar tamit ñu nga àndal, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa monde entier, di nuyu, di ñaanal ñu caab féete ginnaaw. Waaw, yal na Yàlla génnee leen fa. Ñu feebar nekk si hôpital, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp bu ñu jógaat ak jàmm. Di ñaanal ñëpp. Waaw, mooy loolu.
Waaw. Mooy loolu, borom mooy loolu. Mais Pathé, fi may ñëw ak yow mooy ki nga xamante ni mën nañu wax ni yéen ñëpp am combat. Pokola, Talfa, Jacob, Caatu Yoof, Ama, Babacar ak waa Ama. Yee, mais yéen loolu métti na de.
Waaw, non, loolu dara, ah, seen liggéey loolu dara méttiwul. Non, méttiwul, dara méttiwul. Waaw.
Yooyu yëpp mën ngeen koo gérer.
Waaw.
Yooyu yëpp mën ngeen cee réussir.
Waaw, bu soobee Yàlla. Waaw.
Mooy fi ñu ñëw mooy Pokola ak Talfa, combat boobu avant muy taxaw bari woon na coow, ñu ne combat bi waruñu ko woon bëri heure bi ak fi mu taxawee. Est-ce que fi mu taxawee réellement combat bi mënoon naa taxawee fii?
Ah, dëgg la, nii la waroon dem, lii la waroon mën a demee rek. Waaw, xëy na, waaw, Yàlla sunu borom nii la ko tudde woon. Waaw, si kii bi lay taxaw, mooy loolu, waaw.
Pokola dafa bëreeg liis, coow li bari. Mu jël Talfa nag, ñu jël favori bi jox ko Talfa. Gis nañ Pokola bi ñu gisoon ak bii am na différence ci cadre entraînement, ci cadre yëpp. Lan ngeen koy waajee?
Dëgg la, kon nuñ ko dem waajee rek. Waaw.
Am différence.
Ma ne la kon luñ ko dem waajee rek, waaye lu si kanam raw lu bët.
Mais gis nga Talfa?
Waaye yow bañ ko gis, man ngay ko gis nga Talfa xanaa démb a jàkkaarloo.
Ki contact ak Gora Sock, Modou Lo, Garga 2, ah.
Ah, loolu dara, man loolu lijjanti wu nga xam lan laay lijjanti. Luy Pokola di contact.
Ah.
Waaw.
Mais jàpp nga ne Pokola guddi yi ñu toll, combat bu doon suba pare na.
Ma ne la bu doon tey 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 rek, si ngoon si nii rek pare na. Waaw. Waaw, bu ko ngembee rek yóbbu ko rek mooy loolu, sotti ko ay biridal rek. Mu tang, waaw, mooy loolu, yaa ma gën a xam. Waaw.
Combat bi bokk na combat bu am importance ci carrière Pokola. Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Bu baax a baax. Waaw, bu baax a baax. Man la yaaw jaal sax bu mu ko jëloon bàyyi ko xel, waxuma la nag, mooy loolu. Waaw.
Parfois ci cadre entraînement dañ naan Talfa moo gën a sérieux Pokola, mais loolu nan nga koy déggee?
Man séréeru wu Pokola laa gis de.
Kon Pokola sérieux na.
Waaw, séréeram laa gis de, séréeru ma gisuma séréeru Talfa de, ndax nekkuñu. Dum ko gis. Voilà, séréeru bu Pokola laa xam. Waa na xam, waaw.
Combat bi sérieux na ci.
Bu baax a baax, lu tax Bu baax.
Ngi entraîné. Talfa dafa lëlu woon de.
Waaye déggoo man loolu lijjanti wu ko, loolu Pokola laa lijjanti.
Mais dégg nga lu ko Talfa, dama lay duma, dama lay daan, am na benn ton ba sax mu ko waxee.
Wante démb waaw, ba mu ko waxee loolu. Démb ba mu génnee signature bi dafa daw wane ginnaaw. Waaw, daw.
Pokola daa kii daa daw Talfa.
Nu rek Ami Bakke Thiam.
Nga ne?
Ami Bakke Thiam sax.
Moom nee na du dawal góor.
Ah, démb de daw na, nu mu ko waxee, nu mu xamal si signature bi la toog wax ko. Ah, moo tax xoolal Yàlla léegi. Yàlla léegi xale bu góor la. Lu ngay wax léegi après la koy mooy loolu. Ba mu ko waxee matul 30 minutes la ko wax signature bi. Génn daw. Góor boo doonee sa bàyyi booy waroo daw, góor du daw. Góor warul daw.
Talfa la, est-ce que Talfa la?
Waaye kon yow maam, xanaa man dama gëlëm wala jëluma sama tuufaay nga bëgg wax.
La ilaha illallah. Yéen a dàqi Talfa mu daw.
Dàquñu ko de, Pokola moo ko dàqi mu daw.
Xanaa boobu ak ñeneen ñi.
Pokola moo ko dàq mu daw.
Ani ñeneen ñi ñi mu àndaloon?
Waaye yow bàyyi ma waay yow ah.
Ay góor a soog ñooñu àndaloon.
Ah, man la Pokola moo ko dàq mu daw.
Pokola.
Kese.
Pokola moo ko dàq mu daw wane ginnaaw kon jigéen. Ak batar batar ak taatam yu rëy.
Ah, Talfa moom amul taat nag.
Waaye bàyyi
Talfa dafa entraîné ba, dafa entraîné ba.
Waaye bu amul taat ak ñàkk am taat yëpp, ah, góor du wane ginnaaw, góor du daw. Waaw, buy metti mooy loolu.
Ah, mais ñu dégg Modou Lo ne booy yi am combat yëpp da leen di lël kon ni mu doon lëlee, est-ce que bu lëloo lëlu boobu dina baax ci ki nga xam te ne moom mooy ci Pokola?
Waaye man la xoola, man lijjantiwuma seen lëlu ak seen ñàkk a lëlu. Man xamal la laa lijjanti, loolu Pokola laa lijjanti.
Mais Pathé, dafa mel ni combat bi am na fu mu la teg de, foo ko teg de?
Fu mu ko teg man la, waaye yow mooy loolu, bu arbitre jógee suñu diggante rek ñu xam ne lépp dëgg la.
Ñoom ñaar ku ci dàq bëre?
Man la lijjantiwuma kuy loolu, déggoo lu ma la wax, bu arbitre jógee seen digg rek ñu xam ne lépp dëgg la.
Mais techniquement Pokola ak Talfa ku dàq bëre?
Man bugguma sax am technique affaire yooyu booy loolu. Waaw, wante lu ma am dama koy jëli par force bu soobee Yàlla.
Ah, mais ñoom ñu ngi naan ni mu bëree ci Liss Ndiago, bu bëree ci Talfa yuuxu dina jóg fi ñu ko foogeewul de.
Waaw, lijjantiwuma loolu, ñooñu seen wax rek la ñu yore di wajag wajag rek di wax.
Ni mu bëree ci Liss Ndiago, bu ko bëree ci Talfa.
Waaye dëgg la, mooy na la tey ak soo bokkul mooy loolu.
Pokola ñeme na, Pokola ñeme na, mais du gis ko day daw rek.
Waaw, bu booba rek waxtu bu jotul, waxtu bu jotul kenn du ko julli.
Ah.
Waaw.
Mais état physique bi nii nan ko gisee nii réellement?
Bu baax a déggoo man la bu nekkoon léegi léegi nii tey tey léegi léegi si ngoon si pare nañu.
Démb tamit ba tey am benn coow lu fa xew sa diggante ak sa doomu ndey Pape Sarr. Gis nañ ko sax moom mu def sortie, ñu gis ne Pa Pathé dafa tàq ci kawam, ñu bari rafetlu wuñu ni nga waxantee ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr. Coow li lan moo ko indi?
Foofu amul coow moom, foofu mu ñëw sax moom war fa ñëw, ndax foofu man a Pokola ñoo fa toog ak Talfa ak ku ànd ak Talfa.
Gora Sock.
Non, boobu kooku tax Talfa toogaloon. Waaw, mooy loolu, foofu ñun duraa doogu ñoo war a toog foofu, coow amu fa. Mooy loolu, moom moo lan la fay wut si. Coow amul foofu ndax dañoo toog noonu jàkkaarloo de kii, dara amu fa, yéen a ngi gis.
Mais est-ce que tamit kaddu yi am na kaddu yu jub sa diggante ak moom, est-ce que loolu waroon na, saaga yi waroon na?
Saaga kan moo ko sax dama nga ne jugal sama, ma ne ko dafa ñëw di wax, ma ne ko jugal sama kanam, man lu ngay wax, man damay làmb, man lu ngay wax lijjantiwu ma ko, man kii laa lijjanti, mooy loolu. Voilà.
Mais est-ce que saaga yu fa ji waroon na Pathé ak yaag Pokol ak yaag kii ni ngeen mel? Dégg nañ Pape Sarr mu ne foo nekk fekk na la fa, affaire yooyu noonu.
Waaye man la lu muy wax yëpp amul sens, affaire yooyu mooy loolu. Voilà, ay foo nekk fekk naa la fa fay mooy loolu. Voilà, waaw.
Mais Pape Sarr du sa xarit?
Man ñëpp samay xarit lañu.
Mais est-ce que tey saaga yi waroon na sa diggante yéen ñaar, Pathé?
Dam ko ne pusal sama kanam laa ko wax. Kuy toog sama kanam lan la may expliquer? Amul lu muy expliquer, man sama mbër laa indi, amul lu may expliquer.
Mais moom tamit Pokola mbërëm la, parce que tey bu demee ba egg si fii, Pape Sarr am na ci part de responsabilité, parce que nee na yow yaa ko dénk ki nga xamante ne moom mooy Pokola.
Wax mu dem indi seere bi.
Mu indi lan?
Seere boobu mu ko dem wax.
Mu indi seere bi.
Waaw.
Dénk mosoo koo dénk.
Waaw, wax mu dem indi seere bi.
Mais instant bi daa mel da ngay làmb de.
Bu baax a baax, du ma làmb lu tuuti lu lii nar ma ko yàqal.
Yow kon daal booy làmb.
Sama loxo bi sax wóolu mu ko.
Ah.
Waaw, càmmoñ bi sax wóolu mu ko.
Làmb Pokola bi xajaloo ci kenn.
Ma ne la déggoo lu ma wax, sama càmmoñ bi sax wóolu mu ko bay wóolu keneen.
Mais lan lañ la dee? Dañ ne la combat bi da ngaa war a def lii Pokola, mais lan lañ la dee tey Pathé di arñe sax ci ñi nga xam te ne ñoo dëkk Pikine?
Man la noonu laa ko mos a làmbalee affaire yooyu, te loolu rek la ñuy làmbee.
Mais
Ku dul Pokola sax loolu laa bu waa Pikine mooy loolu. Ginaaru Pikine tamit buy dem tamit mooy loolu.
Ah, keneen tamit noonu koy doxalee.
waaw, Waaw.
Amoo ci dara looy réccu?
La laa si réccu waaw yow.
Mais gars yi rafetlu wuñu saaga yi de kii.
Saaga yow yaa dégg saaga.
Ah, wala tayoo ko woon?
Waaye bàyyi ma, waaye ban saaga moom maa ko ba ma wax loolu booy loolu ah.
Saaga woo ko.
Jugal sama kanam, mu bañ a jóg sama kanam, jugal sama kanam balaa ma lay ba mu nga doon toog ba ma ko. Ku la wax ñaari yoon jugal sama kanam, waaye yow lu tax waaye yow.
Est-ce que boobu xamoon nga ni Pape Sarr la?
Waaye bañ a ko xam ne Pape Sarr la, lu tax xaw ma ba xam Pape Sarr la. Naa ko bu baax waaw.
Kon daal démb da nga doon làmb moo tax nga réagir noonu.
Waaye làmb la rek. Waaw.
Après bu jeexee jeex.
Bu jeexee rek jeex na.
D'accord.
Waaw.
Le 12 février ci loolu am na ñeneen combat yoo xamante ni war nañ cee bëre, ku ci mel ni Gris Bordeaux ak Zarko, noo gisee combat boobu?
Non, combat la rek, combat la rek, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu.
Gis nga leen démb?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu.
Gis nga leen démb laa?
Waaw, gis naa leen bu baax.
État physique yi pare nañ.
Déggoo man la, ñoom ñaar ñëpp ay champion, mun ma xam nag seen état physique ndax xam rek nekkuma ak ñoom.
Ah, entraîné woo ak ñoom.
Voilà, noonu la demee nag.
Mais beneen bi tamit gis nañ Boy Niang waroon na bëre ak ki nga xamante ni moom mooy champion du monde di Reug Reug. Ñu gis ni Boy Niang dugal na médical, coow li bari. Loolu nan nga ko gisee?
Dara, alhamdulilah rek la bay arab rabbil alamin, ndax métit kenn du ko bëre bëre waale. Jàmbeeg pexe Yàlla ak dogalam. Waaw, Yàlla mooy dogal.
Kon ñu naan Boy Niang day daw, daa daw, yow loolu gëmoo ko?
Waaw yow kon lu Waaye gars yi nañ seen dañu déggoo lu ñu wax. Lu mu la wax dañuy wax rek. Waaw.
Mais tey médical bi kii nga ko daal, d'accord nga ci bi mu dugal?
Waaw, ma métit kenn du ko bëre waate, ndax ku daanu da ngay rus. Mooy loolu, ku daanu da ngay rus, moo tax métit kenn du ko bëre waale. Waaw.
Kon d'accord nga daal?
Waaw.
Ani Ama, yaa ngi déggante moom?
Ama ñu ngi déggante gañ.
Franc, Franc, Franc njaago bi.
Waaw, c'est la.
Njaago or bi.
Waaw.
Dégg nga keroog lu mu wax?
Waaw.
Yow ma seen.
Waaw.
Dégg keroog lu mu wax?
Waaw, loolu mu wax. Déggoo lu mu la waxtu bu jotul kenn du ko julli, na bàyyi ba bés ba rek.
Nga ne waxtu bu jotul
kenn du ko julli. Na bàyyi ba bés ba rek. Am Franc nangul naa ko, am na doole, am na katata weeroo. Waaw, waane bis boobu arbitre jógee seen diggante rek, moo xam ne lépp dëgg la.
Kon bala moo tal Eumeu Sène na tal Ama.
Waaye déggoo lu mu la wax, waxtu bu jotul kenn du ko julli.
Mais nag instant bi ñoom ñoo leen amel 1-0 de, ndax moom ak Modou, instant Modou 1-0 te Franc poulet Modou Lo la, est-ce que loolu yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Bëreew moom Modou Lo, Franc laay bëreel. Waaw, Franc laay bëreel, bëreew moom Modou Lo, Franc laay bëreel. Déggoo lu mu la, Franc dama koy nangul am, Franc dama koy nangul am na doole. Entraînement na ba os. Waaw.
Mais le jour ji?
Ah, c'est la Franc jour.
Nga ni le jour ji?
C'est la Franc jour.
Waaw, mais xanaa français bi gars yi da nga koo nëbb.
Non, non, boo ko woon sax.
Mais da ngaa dégg français?
Ah, moi je fais les bancs.
Ah, tu as fait les bancs.
Ah oui.
Ok, mais yow lii nëbboon nga ñu sa bopp de.
Non.
Mais Pathé, yow la moo tax nga ñu nëbb sa bopp de?
Dëgg la. Yàlla sutura la bëgg, moo tax mu defar guddeeg bëccëg.
Waaw.
Waaw.
Mais Ama, instant bi combat bi moom tamit dafa bari coow, combat bi.
Ah, déggoo ñu la, le 16 février affaire la. Waaw.
Février.
Affaire la.
Kon nañ ci def ko.
Waaw, def ko, waaw, le 16 février affaire la, waaw.
Mais gëm nga mën nañu gis Ama boo xamante ne tey, ndax buñ ne Ama waru jël Franc, risque la, yow loolu yëpp daa mel ne d'accord.
Waaye man la sawar bukki la rek, lu ñëw fadal, xam nga yow pël bu soxor bi yow.
Waaw.
Waaw, bi ba pël bee ñëw de, pël bu soxor bi.
Pël bu soxor bi.
Waaw.
Kon combat bi daal mën nañoo jàpp ne Ama mën naa def benn exploit bu extraordinaire.
Incha Allah, bu soobee Yàlla, loolu mooy loolu. Luñ fa am la dañ koy dem jëli. Déggoo lu ma la, Franc entraînement bu entraînement ne bu nekk gong. Waaw, mooy loolu. Loolu dawul sunu yaram.
Ama mi nga entraîné.
Mu ngi bañ ko, mu ngi entraînement. Waaw.
Mais beneen bi tamit dama dégg ñu ne dañ laa jox combat MMA, loolu am na?
Non, non, amul de.
Joxuñu la combat MMA?
Non, non, amul de.
Amul.
Waaw de.
Yow waxaale woo combat MMA?
Waxaale, non, non.
Pourtant Madi Niang mi ngi foofu. Nee na comme que yow da nga ko doon laaj.
Nañ ko jox Demba Mëngal.
Yow bëggoo Madi Niang?
Non, non, Demba Mëngal laa ko jox. Waaye pipi ku amul tànk noonu naa bëre ko feere ñaari ma naa bëre ak medd. Du ma bëre ak medd nag.
Dégg nga pimpi lañ soxla.
Yow da nga ma yeb sax, Demba nga may wax laat.
Mais kon fara Kon MMA yow daal bëree woo MMA?
Naa bëre ak medd. Non, non, Demba Mëngal mooy bëre ji MMA.
Mais yàgg ya tey bu ñu la fayoon xaalis bari yow nag nee na MMA doo leen jël ci mooy ci chinois yeeg yooyu.
Waaw, bu ñu fayoon kañ ma dem jëli.
Yaa ngi liiru jaan MMA.
Liiru Jaan xanaa nag mu ma rey ko.
Nga ni?
Xanaa nag bëgg ma rey Liiru Jaan.
Da nga bëgg nga rey ko?
Xanaa da nga bëgg ma rey ko, xanaa doo mbokkam.
Ah.
Ah, Farba Dia.
Yaag Malick Niang.
Waaw, bu ñu ma fayee sax ma jël ko.
Ah, pare nga pour bëri Malick?
Waaw.
Yaa fi bañoon ne doo bëri Malick Niang.
Bàyyi ñooñu, bàyyiwuma kenn, kuñ ma fay ma jël.
MMA metti na de.
Waaye déggoo lu yomb baaxul, dafa war a metti.
Tapha Tine am na MMA fee dem na sax.
Waaw, buñ ma joxee sax Tapha Tine ma jël.
Ah, mais da ngaa du mooy waxoo ko ci kar.
Ma ne buñ ma joxee Tapha Tine sax ma jël.
Lan moo tax nga ñemee Tapha Tine?
Ah, dara, day métti benn yoon rek, mooy loolu.
Ah.
Waaw.
Modou Lo Siteu bëri nañ ba pare, mais coow li bari na ba tey. Ñan ñooy adversaire ki nga xam te ne moom mooy Siteu Balla Gaye, validé nga ko?
Déggoo Fatma.
Ah.
Boo may wax da nga may wax ah sama combat yi ma nekk.
Ah, mais Modou Lo Balla Gaye actualité la.
Ma ne la xoola, ma ne ay combat jàmbur, bul ma wax ay combat jàmbur.
Modou Lo Balla Gaye.
Waaw, combat la, Modou Lo Balla Gaye combat la kay. Waaw, combat bu neex la kay.
Validé nga loolu?
Waaw.
Ah. Jàpp nga ni Modou Lo ni mu bëreeg si ni mu bëreeg ki nga xam te ni Siteu, bu ko bëriwaatee Balla Gaye pour une première fois, d'accord nga loolu?
Waaw, man seetaanu ma sax combat boobu, xaw ma sax nu ñu bëree, Fatma Dia.
Looy wax ni?
Xaw ma sax nu ñu bëree. Rajo Ko dem dégg ba léegi mënu ma la wax nii la demee.
Modou Lo.
Rajo laa ko dem dara.
Seetaanoo Ah.
Dara.
Léegi Siteu Balla Gaye nag?
Siteu Balla Gaye, waaw, combat la tamit. Waaw.
D'accord nga?
Waaw, combat la. Waaw, góor boo mënee yëkkati 100 kilos rek amul ku la mën. 100 kilos boo ko góor mënee yëkkati rek mooy loolu, amoo ku la mën. Waaw.
Kon 100 kilos bu ko góor mën a yëkkati Amul ku la mën.
rek amul ku la mën. Waaw.
Caatu Yoff Jacob, combat boobu bari na coow de. Caatu Yoff day xeex de, xeexkat bu mag la.
Lijjanti ma xeexu Caatu Yoff, xeexu Jacob laa lijjanti.
Nga ni?
Xeex bu Jacob laa lijjanti, bu Jacob.
Yoff gis ni muy def pan pan.
Gisuma ko sax, na def tëf tëf.
Nga dina def?
Tëf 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 tëf. Kon balu fetal, waaw.
Kooku dafa gaaw de.
Déggoo ma ne la na def tëf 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 kon balu fetal.
Lijjanti woo lool.
Lijjanti wu ma sax loolu, dawul sax sama yaram.
Mais yow Paate, yow xale yi, yow boy yi may nga leen fit ah.
Ah, dañ ko fi fekk.
Fii lañ fekk fit bi.
Waaw, wute wuñ ko feneen de, jàngalaate wuñ ko feneen. Waaw, fii lañ ko fekk.
Ah, mais beneen bi mooy le 15. Gars yi ñu ngi koy wax de. Ah, 15 minutes. Ah booy, waaw, booy nee am nañ 15 minutes.
Waaw.
Ah de kon xam naa ne dama lay bàyyi ñu tàggoo tàggoo bu du tàqalikoo rek.
Dëgg la, maa ngi nuyu waa Pikine ñëpp. Waaw, mooy loolu. Di ñaanal sama papa fu mu nekk, mooy loolu. Waaw, suuf oyof si kawam affaire ak ñu mu fa nekkandool ñëpp. Di ñaanal ñëpp montu entier, di nuyu waa Pikine, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm ñu nekk si kaso bi. Booy ñëpp nuru nañ ma ndax ñëpp ñoo bokk deret.
Mais kan moo ci gën a nuru?
Déggoo, ñëpp nuru nañ ma ñun ñëpp.
Mais gars yi Daa mel ni Pokola lañ la gën a tafee.
Dëgg la, waaw, ñun ñëpp a bokk deret. Waaw, c'est la sang.
C'est la Waaw, mais Pathé, français yi lan la?
C'est la sang. Dara.
Pathé déedéet, Pathé déedéet, Pathé xanaa da nga am ku lay jàng ci ruq bi?
Non, kenn jàngalu ma si ruq bi.
Ah.
Waaw.
Mais daal da ngaa fan yii daal yaa ngi ci français bi.
Non, deewul noonu.
Ah.
Waaw.
Maa ngi ree rek.
Bàyyi ma Bàyyi ma mëngal bi.
démb léegi mbër la. Mais démb léegi doonu na ko de, ndax liñ naan la ca maam sa ta koy jël.
Waaye bàyyi ma mëngal bi waay. Fatma. Anda lépp jaamu faam na, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal waa Pikine ñëpp ñu am combat ñëpp, Yàlla may leen ndam. Di ñaanal sama doom Ambroise, le 1er janvier lay bëri, Yàlla may ko ndam bu sedd guy si tournoi bi nii bu mu dugg. Yàlla na jël 9 points yi. Loolu rek laa koy di ñaanal laale waa mbëru Pikine ñëpp, di sant maire Emilia affaire yaayam, waa di gërëm ñëpp, waaw.
Sànq gis naa la ngay añ te ñaari añ ngay.
Waaw, ñaari añ laa ndekki moo woon moo tax.
Chaque jour ñaari añ ngay.
Non, par hasard noonu rek, par yenn saa yi.
Yow kii dégg na français par hasard noonu rek.
Waaw.
Mais cant ak ngërëm ñee na la, yow sama xarit nga, damaa ñëw rek na la ka nga ne ma yow sama sœur nga nekk yow nit ku baax, heure bu ma bëggee rek doo ma ko bañal, macha Allah.
Damay dégg, waaw, yow sama jigéen nga, mooy loolu, waaw, mooy loolu, waaw. Waaw, di la ñaanal rek, waaw, di ñaanal ñu nga àndal ñëpp, waaw, si liggéey yu ngeen def Yàlla na jëm kanam, voilà, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan fuuf, jaay.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kanka doomi baw.